Waaye Ami, yow li nga sol defe nga ne yëfu kilifa la. Yow li sa yaram bi yëpp mi ngi ci biti. Aye naa la ba tàyyi façon col gi. Mag nga.
Yow bi nga ma doon takk loo ma gisee? Du lii nga ma gisee, xool ma ba ma doy la nga takk ma indi ma sa biir kër gi nga bëgg ma koo tere. Yow nga jëndal ma tubéy ba tàyyi, tey lu xew nga bëgg ma aaye lii ak yow loo eewoon mbaa jàmm la?
Démb ak tey du benn. Jamono jooju ak jamono ji dafa wute. Fi mu ne nii da nga nekk ci sëy te kilifa nga nekkal tamit. Wax dëgg Yàlla am na loo xam ne ku ko gis du ma nawloo. Bàyyil sol yi ngay sol lu yiw, dégg nga?
Yow waxaguloo lu la lifin.
Waxuma la loolu. Fatou, la nga ca doon wax ma koy weddi, loolu yëpp dëgg la. Nga xamal la laa la bëgg a xamal. Gis nga Fatou, 2 fan a ngi nii gisuma ko. Du ma nangu nag mukk mu nekk ci sama kër gi di taxawaalu fu nekk mu dugg fa ba biir ci àll bi di ma indil gàcce. Su ñëwee bu dee suba bu mu fi yendu, bu dee ngoon bu mu fi fanaan, takkal ko lépp lu mu am ma delloo ko dëkk.
Li nga wax rek laay def, du ma si teg dara. Di waxoon naa la ko bu yàgg, Fatou day dox di taxawaal te jigéen moomee wut yenn yi. Fatou mooy kenn ba du su ko neexee si suba lay xëy di génn ba guddi ñëw taxaw. Waxoon naa la ko, yaa ko doon faral fii nii. Tey gis nga ko nag, gisal nga ko sa bopp rek.
Moom daal su ñëwee defal ma li ma la wax, dinaa woo sama driver bi mu jël si ko yóbbu ko. Te it nga bàyyi xel bu baax ci li ma la wax nag, façon col gii moom bëggatuma ko de. Dégg nga?
Ok, baax na. Aga jàmm. Man de waaru naa. Kii lu mu daan faral Fatou yëpp, tey mu ñëw ne Fatou moo war a génn kër gi. Haa, jaaxle naa daal. Baax na, Fatou lii yëpp moo ko yóbboo boppam. Bu ñëwee daal mu paak bagaasam yi dellu. Kanaa dox di taxawaalu moo ko gënal toog ci kër gi. Na ñibbi, ñun ñëpp ñu am jàmm. Man duma tasal suma sëy bi man.
Taxawal. Taxawal. Fatou, yow foo demoon?
Dama génnoon.
Dama génnoon. Yow Fatou, 2 fan a ngi nii teguma la bët. Xoolal, xam nga lan laa lay xamal? Duma sa morom te duma sa mappandoo. Gis nga kër sama kër gi, bëgguma fi kuy parang parang yi di dugg ak a génn. Yow 2 fan nga fanaan ko ci àll bi. Xoolal, xam nga lan laa la bëgg a yëgal? Gis nga tey doo fi yendu. Say bagage dugal léegi nga defar lépp, dinaa yónni sama driver bi mu ñëw jël si la yóbbu la ci dëkk ba. Boo fi taxawaaloo ba biir léegi ko lan la ñuy wax? Sama kër nga ko jëlee. Li ma la bëgg a xamal mooy demal léegi nga defar lépp li nga fi am, dinaa yónni sama driver bi mu jël si la. Dégg nga li ma la wax bu baax?
Yow li nga war a lijjanti, lijjanti woo ko.
Ah?
Waaw, xoolal lii.
Lii lan la?
Lii li nga gis.
Fatou, kan moo ma def nii?
Loolu ko lijjanti. Yow am na loo war a lijjanti. Yow bu dee génn la ñaarey génn te maag sama mag yëpp ay dem.
Yaa ngi fay, ñëw nga. Xam nga li ma bëgg? Maam Thierno suba bu muy xëy di dem liggéey, nee na bépp bagage yoo fi am nga paak ko nga dem. Nit yow doo indal ci kër gi, doo fanaanal. Fatou yow dox rek. Ba kañ? Wax nañ guddi wax bëccëg, mënuloo fexe ba dégg. Léegi nag moom lu ci sës daal, borom kër gi nee na nga génn kër gi si bitti nga dem ñibbi.
Eh, dimbali ma laa la wax. Yow li nga war a lijjanti lijjantiwuloo ko sa jëkkër jooju maam Thierno.
Waaye yow Ami, yow yaa moom kër gi.
Kana wax mu ñibbi?
Xoolal, xam nga laa lay yëgal. Kër gi maay boroom. Amoo kenn koy génne koy bàyyi. Gis nga yow Fatou, li ma lay xamal mooy.
Waa man waaruwuma. Yow mu fi xëy suba ba ngay génn gàddu sa baag bii ne ma Fatou bu mu fi fanaan. Fatou li mu fi am yëpp na ñibbi.
Demal ci biir nga dajale say bagage ba mu jekk nga toog. Yow mënoo génne kenn. Dégg nga?
Déedéet, man dama bëgg a waaru sax.
Loolay mën a am.
Yow man nga bugg a jaxaseeg àdduna, wala man nga bugg a jaxaseeg suma rakk ji? Man duma ko dul nangu. Yow mu fi taxaw ne ma Fatou na ñibbi, nga ñëwaat jàllal ba ko ne ma Fatou di ñibbi, lan la?
Ami, kër gi maay borom.
Kenn werantewul.
Fatou demul fenn. Du ma nangu mukk Fatou di génn di yàq sama der ci biti. Xalaatuma ko, kii xam naa ko. Xam naa li mu capable ak li mu capable. Du dem fenn. Sama der bi du ko yàq. Munul nekk. Li mu nar xam naa ko. Génn dem jaxase ma ak àddina ni sama nijaay damaa génne. Wala sama, non, Fatou du dem, du dem.
Yaa ay dër kay yow. Ah, man de waaru laa def.
Du dem fenn.
Du dem. Toogal bi nga xamee ne Fatou di dem na, waroo woon a xëy suba ne ma su Fatou ñëwee na paak bagaasam yi.
Waa, demal may ma ndox. Seet. Waaw, Fatou baa waxul dara. Déedéet, jot a wax dara. Dégg naa ko, waxagut, waxut, waxut. Ah, dinaa xam nu ma koy seetee. Waaw, allo, Famara. Famara, foo nekk? Dama laa soxla, dama laa soxla nu mu gën a gaawee nag. Waaw, waaw. Waaw, boo fa jógee rek. Waa léegi, waaw, kon léegi suba soo xëyee rek, soo xëyee suba teel, teel, teel ñëwal. Demuma fenn, man kay maa ngi fi, man kay fi mu ne mënaguma dem di bàyyi sama kër ginnaaw. Waaw, soo xëyee rek ñëwal, baax na, waaw.
Jaara. Jaara, jàngal. Jaara, jàng laa la sant de. Paper yu ma romb nii yëpp kontaan naa si, waaye bii bari na wrong torop.
Yaay, moom maa ngi góorgóorlu de. Am na mark yu ma am, kenn amut ko ci classe bi.
Ah, loolu nga wax de. Make sure nag loo wax fekk yaa ngi ko def. Man loolu laa la sant de. Aha.
Asalaamaaleykum. Kii du Ndeye Khady?
Waaw.
Alors, na ngeen def? Jànga, na ngeen def? Waaye gëj a gisee waay. Yaa jidda. See na ma ah?
Waaye gis naa laa gis de.
Ah, Ndeye, maa ngi fi.
Bàyyi nga ñu daal, waaye naka foofu?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Yéen a ngi fine bu baax.
Waaye yéen seen place bi is very hot. Fii bu ma ñëwee, ci maa ngi defar rek.
Bégal ma, bàyyi loolu fii.
Waaw, nag suma waa ji moom nangu naa ko.
Moom na dafa tukki tukki bu ndaw.
Ah.
Waaye xam naa léegi te mu ñëw.
Ok, ok, ok.
Dafa yàgg.
Naka seen fii nag?
Ñii ñëpp yow.
Yaa.
Wéetaay bi noonu rek. Waaye temps yi Bu baax.
Naka seen dëkk bi, mu ngay neex nag? Ah?
Xam nga Gambie moom.
Dégg naa nag bu change samee ba tey dëkk baa ngi neex de. Ah, jàmm baa ngi bari de.
Ah, alhamdulilah daal.
Ah.
Jaara, jógal dem si biir ma waxtaan ak kii.
Masha Allah.
Yow sax Yàlla la fi indi. Si oote Yàlla gën bu jàll. Kase ñëw na, waaye dafa indaale doomam bi Fina.
Ah, Fina.
Waaw.
Ah, bon, Fina ñëw na.
Fina ñëw na. Waaye fu mu nekk ni man, si guddi gu bari si tagut laa nekk.
Ah.
Parce que xale boobu noonu, nu ma ko doon expecté ak nu mu ñëwee is quite different.
Ah, waaye yow, Fina de, yow yaa ma ko gën a xam. Waaw. Fina de, papaam benn yar yaru ko. So, yow man li ma la mën a wax rek mooy, xam nga ko de, foog nga muñ. Sëy moom boo ci nekkee moom, muñal rek. Muñal, dina baax.
Maa ngi try suma level best. Lu ma mun pour muñ ko yëpp, maa ngi ko def. Waaye xale bi first day mu ñëw, fi nga toog nii laa toog. Papaam di ko wax ne ko kii sa tante la, xale bi amul lu ma wut. Ma muñ ko. Second day ma ñëw fekk ko fii, moom maa suma guard man bi. Maa ko si kaw kooku, xale bi amul lu ma wut. Still maa ngi ko muñ. Waaye muñ nag dafa am fu moo em.
Parce que man magum jëmm laa, duma xale bu ndaw. Xale bi duma moromam tey, duma moromam ëllëg. Maag papaam la, waaye du maag moom. Kon dafa am yenn yi nga xamante ni foofu la ñu war a em, am fu ñu war a egg, am fu ñu warta egg. Gannaaw yow nag Yàlla indi na la fi, ma bëgg nga waxtaan ak papaam, waxal ko doomam bi fu mu war a em ak man ak fu mu warta em ak man.
Ah, Kase de moom suma waay la de, suma waay la. Te dinaa koy waxal bu baax a baax a baax. Waaye nag fi naa moomu de, ah, naa la ci wax leen, papaam benn yar yaru ko. Yaru ko. Waaw, yow nag laa mun a waxal nag pour nga yokk muñ di jigéen buy sëy nga.
Yaru ko nag, kon dina look solution. As far as dafa préfère pour indi ko fii, mu stay ak ñun together. So dafa am pour behave comme ñun nu ñoo behave. If not, mu seet leneen wala man ma seet leneen, parce que lii duma ko nekkaa xale boobu noonu. Kooku magam jëmm la, xam na lu baax ak lu bon.
Dinaa ci waxtaan ak moom. Amaan na bi ma waxtaanee moom dina ma dégg bu baax a baax.
Baax na, try nga def loolu kon.
Dinaa def loolu bu soobee Yàlla. Baax na, baax na. Man dama ñëwoon rek, bi ma ñëwee, ah, balaa maa toog di yàgg, ma ne xaaral ma ñëw xool leen, parce que nama naa leen lool. Waaw.
Waaye ñoo la raw bu baax.
Waaw, waaye seen dëkk bi moom tàng na de, tàng moom tàng na. Waaw, Waaye li ma la ko waxee rek, yokkandekul di muñ.
tàng moom.
Yokkandekul di muñ. Easy wut nag, easy wut, easy wut at all. Waaw, parce que xam nga fële ne lee, xam nga duñ yar doom, duñ yar xalel. So loolu la rek. Xam nga su ñëwee fii tamit the same thing, ni mu mel fële noonu laa mel. Yow understand nga, yaa ma ko gën a xam. Waaw, waaw. Yokkandekul muñ rek, dina baax soobee Yàlla. Baax na. Waaw, suma waa ji su ñëwee. Ah, ni ko ne ñëwoon naa seet si ko. Ah non, bàyyi ma bàyyi ba beneen yoon rek. Non, dinaa fi ñëwaat, dinaa fi ñëwaat. Incha Allah, waaw, dinaa ñëw soobee Yàlla.
Waaw, baax na, defal loolu.
Ok.
Jaara. Ay.
Dem nga fële sanca ba?
Waaw, Vladimir.
Waaw.
Dama foog ba géej ma.
Waaw, waruloo ko di géej nag, léeg-léeg gars yi ma lay laajte always.
Mbaaru.
Waaye.
Non, waaye neel gars yi naa leen feeñu fan yi. Naa leen feeñu. Booy, waaye man, pool yi ñu dooroon nag, bii bi naka la?
Pool bi, booy, wax nga dëgg sax de, bilaay, xamuñ sa caay de. Nga dem si market bi nga daw jaay ko.
Booy, seen yaay. Non, booy. So, booy. Booy bi moom, ah. Bàyyi ma rek, xoolal, ma dugal ko ci business.
Waaw, dafa loolu ba après soo ñëwee si ñu am caay, booy, gis nga getoon bu yóbbu su Bilaay.
Bu yóbbu raar, man. Bilaay.
Booy, na ngeen def? Yéen ci jàmm. Mën na maa toog, ah?
Waaw, yow yaay toog.
Famara, xam naa woote bi dina la jaaxal.
Man kay jaaxal naa.
Yaa ngi fàttaliku ki ma la doon wax, xale bu jigéen bi ma la fi doon wax, ne la dama ko bëgg a takk.
Waaw, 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 waaw.
Xale bu jigéen boobu daal, ci la ma problème boo xam ne xaw ma fan laa koy nettalee, moo ma ci dal. Xale bu jigéen boobu, dama demoon ak moom resto. Bi ma demee ak moom resto, xam nga sama rakku jabar bi Fatou.
Waaw, Fatou.
Fatou daal xaw ma fan la def, nan la def, nan la def ak fan la jaar ba am sama nataal ak moom ci resto bi.
Yow lii waxoon naa la ko, waxoon naa la ko, wax naa la sa yëfi ñàkk fayda yi ngay def nii, li ngay def ak xale yu jigéen yi, war nga koo bàyyi. Te yow kilifa nga sa dëkk bi. Yow yaa ngi am jabar boo xamante, jabar bu baax boo xamante mu lay déggal, mu lay defalal lu ne. Yaa ngi dugal sa bopp ci lu ñàkk fayda yi nii.
Loolu du wax.
Xamoon naa ne lii dina am.
Gis nga, xamoon naa ni lii dina am moom, loolu dafa weesu. Fi mu ne nii, li am am na ba pare. Yaa ngi dégg? Nuñ ko lijjantee mooy laay wax. Waaye gis nga lii.
Léegi nuñ ko lijjantee nag?
Bon, yéen ñaar ñi dama leen di romb fii lu bari. Te dama leen di gis ngeen di nekkee noo xamante ni ay xale ngeen. Xanaa xamu leen ni yéen ñii réew mi yéen la yaakaar. Tey bu ngeen nekkee fii di tux, wala ngeen di naan, wala ngeen di sàcc, wala ngeen di jël yëfu jàmbur, léegi réew mi ñan lay dese? Ay xale yu ndaw ngeen. Yow daa nga ma romb di jàng. Léegi ndax da nga bàyyi jàng bi wala lan moo xew ba tax ngay toog fii ma leen di fekk ngeen di tux?
Nekk ci melokaan boo xamante ni bii doomu nit ku baax du mel noonu.
Waaye daal lii benn temps bu ndaw la nii rek.
Boy, temps boobu noonu ngay wax, xamoo ndax suba di nga dee wala doo dee. Gis nga, am jom ak def lu baax ci ndaw lañ ko gën a bëgg sax. Xam nga la laa leen di dénk, ngeen jéem a changé seen nii ngeen mel. Booy, man li ma leen magee bariwul ah, te man soxlawu ma yëfu jàmbur. Am jom, liggéey, teddee sama ñaar. Ay xale yu ndaw ngeen, même bu fekkee ni da ngeen bëgg xaalis, ngeen dem liggéey ko, waaye waroo leen toog fii di toog.
Daal li nga wax yëpp dëgg la, waaye xam nga life bu ndaw la nii, dañ ko ñëw bàyyi sax.
Li ma am pour dénk leen ko daal mooy ay xale ngeen, dem leen ngeen liggéey, moo gën ngeen toog fii nekk di ci yéen ñi seen yu ñàkk fayda yi nii. Yéen war ngeen dund lii. Da ngeen nekk samay boy nag, ñu bokk koñ bi, te bëgguma leen gis ci lenn loo xamante ni bi luy xajam la wala luy saboote. Loolu moo waral ma toog di leen wax nii, dama bëgg ngeen changé. Dégg nga bu baax? Dégg nga ma bu baax? Samay boy ngeen, man ak yéen ñoo far. Ok, ah.
Ok, jërëjëf, ah.
Maa ngi jégalu nag, ah.
Waaw, amul solo. Bon, yow paa bi li may wax nii.
Moo tax ma woo la. Ndax yaa yow sama xarit nga. Te it yow man yaakaar naa ne doo seetaan benn yoon problème di am ci sama diggante ak Ami. Li ma bëgg nag mooy yow yaa xool nooy def ak nooy mën a waxtaane ak problème bi moom àggagut sax ci Ami. Nataal bi àggagut ci Ami, waaye dama yaakaar ne dina fa àgg. Parce que li tax ma yaakaar ne dina fa àgg mooy Fatou dama ko bëggoon a génne kër gi, mu dem dëkk ba ñibbi. Ndax Fatou dafa am ñaari fan yoo xam ne ñëw ci kër gi, te duma nangu tamit mu nekk ci sama kër, fu ko neex mu dugg, fu ko neex mu génn, ñaari fan gisuma ko.
Waaw, loolu
wax naa ko, dama ko wax nag ni ko dama lay génne nga ñibbi. Bi ma ko waxee loolu, ci la ma wan nataal.
Waaye loolu bàyyi ko ak man, bu dee mbiri Fatou la, Fatou sama xarit la. Loolu man mun naa jël jéego boobu nekk waxtaan ak moom, seet ni ñuy def ne ba nataal bi du mën a àgg ci Ami. Nataal bi moom bu àggee ci Ami moom, loolu moom xam na ne moom yow.
Waxuma la sax nu ñuy def ba nataal bi du àgg ci Ami, waaye nataal bi denc ci mobile ba sax laa bëgg nag.
Loolu amul problème, loolu bàyyi ko ci man.
Daal di try di try di leen toog si campé bi di nekk di naan di log drogue, ah.
Waaye ah boy, paa bi nañu bàyyi.
Waaye digam na ko waa biir këram, waaye mu bàyyi ñu suñu jàmm, ah.
Suñu life la.
Happy life, man.
Yes.
Waaw man.
Dañ dee amee lu ne soxla boo xam ne lu ñu war a wax seen biir kër yi, ñu ko dee wax, ñu génn si mbedd mi, ñu gis boy si.
Waaye dafa feel life am.
Waaw, xam nga lu leen passé, loolu leen bëgg a dabu yaa, waaye loolu weesu na.
Bu buggee na ñëw toog ñu saaf ko si bagage yi mu laal. Moo gën ratatati yi nii rek.
Waaye loolu la sax.
Boo yaa ngi fàttaliku Stone bi?
Stone bi, boy, maa ngi ko fàttaliku.
Ma ne gars bu nekkoon si stade.
Yeah.
Ñu laa doon nee nii.
Bon, waaye yow da ngay over dam nag. Wala démb dama nga si ST bi.
Tamit bi.
Yes.
Su ma la ko waxee, man ak moom. Teg.
Boy, yow baal maa nga nag ST bi moom over trop laa wax.
Ma ne.
Démb dama fa dóor ñetti fuur. Yes.
Booy démba. Ma ne la ne greffage yi xale yi laa dee def nii rek, kof ko rek, dugal ko poos. Mu naan ko, way, jël na sama greffage yi. Ma ne ko, hey, kan moo ko jël?
De bàyyi leen.
Hay.
Always dama leen dee dóor greffage yi, démb dóor naa fi seven ak ñetti fuur.
Boobu xoolal, weeru fekk bu la ak market la ñoo dugg.
Waaw boy, war ngaa tere nga yóbbu fuur yi market nag, ñu mun a am caay muñ teg sa boy.
Non, koo bi ah, dee na ba pare, am na customer.
Waaw, dafa loolu ba ala ñu am caay bu naan sa wala suma kenn sax.
Non, tey moom xoolal, sene bi laa lay dugal.
Sene.
Loo joxoñ rek ma dog.
Dafa loolu.